Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa vidéo bi nag du gudd, c'est juste rek pour éclairer la lanterne de certains patriotes yi nga xamante ni ñi ngi dal ci kaw Lamine Niass. Xam ngeen ne ce qui s'est passé réellement, xamoo leen ko. Xam nga lan moo xew? Saa Wolof ci boppam lan jàppoon di ko malmené, te loolu bi muy am fekk na assemblée bi jeex na ban doon ñibbi. Man ak Lamiñu Daaru ak Abu ñoo toog. Bi ñu toogee, ñu rombale ñu plus de cinq xaw ma six agents jàpp kii Saa Wolof. Ci la gaa yi dawee di xool lan moo xew ak lan moo tax ñu koy malmené ñii. Man maa ngi topp ci seen ginnaaw. Bi ma ñëwee, Lamine daf doon filmer scène boobu la doon filmer. Léegi bi mu ko filmer, agent bi ni ko: "Arrêté sa film bi." Lamine, il a arrêté, mu arrêté film bi. Waa ji bëgg a nangu téléphone am, bëgg ko toj. Lamine xëccoog ñoom téléphone bi. Fii la lépp démarré. Lamine nee na agent bi da koo saaga. Yaa ngi saaga nit ki ba pare. Seen bi vidéo bi di circuler mooy bi mujj. Li njëkk a def Lamine Niass mooy daaneel ko, jël oomam bi teg ko ci loos xale bi. Loolu lan moo ci mënoon a xew? Lan maanaam ak lu mën a xew, excès de zèle boobu di ko jël di ko teg ci kaw nit ñi, loolu moo jaaduwul. Nga jàpp nit ki, saaga ko ndey ba pare ni ko da ngeen a yaakaar ne lu Sonko jël réew mi tax lu leen neex def, ci kaso bi ngay deewee. Quand même, ci lan ko mujjee mal mëne noonu, dugal ko ci biir oto bi. Lamine nee na lii la ko agent bi wax. Ah, ngeen bëgg a taxaw fii naan noonoo danoo réew ak danoo nangam. Lamine Niass, lu ko waay di mën a waxal, munoo koo waxal réew, munoo koo waxal incorrection. Parce que man bu doon loolu am na, man maay njëkk a dal ci seen kaw, parce que man bëgguma ko incorrect, bëgguma koy tooñ. Ñoom xam nañ ko ci man. Léegi nag ku ci nekk di profiter de l'occasion di wax naan waaw, ñi bu projet bi dee yàqu ñoo koy yàq. Projet bi de bu dee yàqu, ah, bu desoon kenn ku koy yàq de, ma ne du doon Lamine Niass. Loolu man mën naa koo kitaabu Yàlla rek ma tiim. Kon nag nit buñ koy seedeel, nan ko seedeel jikkoom. Mais lii ngeen di wax ni ñi ñenn ñi koy wax ci réseaux sociaux, lii du jikko Lamine Niass. Lamine Niass réewul, incorrectul. Waaw, réewul, incorrectul, ñaar yi moom mi ngi ci moom. Donc am na yoo xamante ne moom, je me dis que ni peut-être que amoo yàggoon nañ ko bëgg a wax lenn li, wala yàggoon nañ bëgg a wax lenn li ci ñenn ñi, que fii occasion bi lañ ko mën a bëgg a jaare. Yëf yi doxewul noonu. Waaw, les patriotes, man de ci àddina te patriote moo ma gënal téeméeri ku dul patriote.